Si noonu Habib xipi bët yi, mu gis ni mi ngi jàkkaarloog paa bi, jël loxoom teg ko ci boppam. Habib mi ngi ñaqoontoo xepp, xamul woon ni instant yooyu lan moo xew. Paa bi farankulaay jàkkaarloog moom ne ko: "Naka mu, lan nga gis?" Habib xool loxo ndeyjoor bi, gis ni mi ngi téye benn bic, loxo càmmoñ bi mu téye woon ci téere bi ko paa bi joxoon. Ba pare instant yooyu dernière page bi mi ngi vidoon, binduwu ci woon "Biige nopp ma ba keroog alaxira." Habib jaaxle woon loolu, réer, teg ci di laaj paa bi ay explication ci loolu. Góor gi ne ko: "Li nga dund nii yëpp chance la. Su ma teelul woon a teg sama loxo ci sa bopp, li nga nekkoon di dund nii dinga ko dund dëggantaan, te boobu mooy gën a metti lool." Habib ne ko: "Kon danga bëgg a wax ni Biige deewul?" Paa bi ne ko: "Waxtu bi ma tegee sama loxo ci sa bopp nga tàmbalee di gént, instant yi dara xewul." Habib instant yooyu mu kontaanoon lool, di jooy jooy yu mbégte. Mu teewoon dënnam, tiitoon lool, di noyyi noyyi yu ngande. Habib jékki-jékki tee loxo paa bi, kanam gi triste woon lool. Teg si mu nekkoon di ko sant bu baax a baax. Bañ si tegaatee ay tuuti simili yooyu, góor gi tàllal ko loxoom, laaj ko téere bi. Ba mu ko jëlee si moom, mu wax ko ne ko: "Bëggoon naa laa bàyyeek page bu mujj bi, wante damay bañ nga juum yàqaat sa àdduna, te bu boobaa dinaa am lu ma metti trop, ndaxte yow nit ku baax nga. Su ma teelul woon tee sa bopp bi, li nga doon gis noonu di nga dund li ko gën a pire." Paa bi joxaat ko livre bi ne ko: "Mën naa laa may nga bind benn affaire dong, te man maay ki la war a tànnal li nga war a bind." Paa bi ba mu siggee xool ko, gis ko mu nekkoon di jooy jooy yu méttee metti. Mu wax ko ne ko: "Dama bëgg nga feral say rongoñ. Li nga doon dund noonu gént dong la woon, te tamit góor dëgg du jooy." Habib tontu ko ne ko: "Góor du jooy waxu mag yi dong la. Ñun ay nit dong lañ, duñu ay jinne, duñu ay malaaka, te am na émotion yoo xam ni ku ko jooyul ma xam ni doo nit." Mu ne ko: "Jooyuma li ma doon dund. Li ma doon jooy kay mooy àdduna doomu jàmbur bi ma yàq. Ma jëloon ko wëlbati xelam, doon ko defloo li nga xam ne musu ko woon a bëgg ci man, li nga xam ne àndu ci woon ak sagoom. Xam naa loolu duma ko mës a baal ci àddunaam." Paa bi jël loxo ndeyjooram teg ko ci mbaggam ne ko: "Sànq am nga li nga waxoon lu am njariñ lool, muy ñun ñëpp ay doomu aadama lañ, dañuy juum. Yàlla wàcceewul ci àdduna ku dul juum. Moom kay li gën a bon ci àdduna mooy nga def erreur ba nga xam ni dëgg-dëgg juum nga, nga xëyaat beneen fan defaat même erreur." Paa bi ne ko: "Dama bëgg nga feral say rongoñ, jóg dem, nga dem liggéeyi ji, yokku góorgóorlu bu baax a baax. Mën naa am bés dina ñëw ndaw si dina la jégal." Mu ne ko: "Nit danga war a gëm sa bopp. Fii àdduna la, am na ñu def li gën a pire li nga def nii, wante dañoo gëm seen boobu, tuub, di gën a góorgóorlu." Habib fomp ay rongoñam, jël bic bi ne ko: "Lan laa war a bind?" Paa bi ne ko: "Bindal ne danga bëgg a am chance gu bëree bëri." Habib bind li ko góor gi wax. Mu tëj téere bi, jox ko ko, teg si ne ko: "Papa, est-ce que mën naa xam sa tur? Te tamit su ma la bëggaatee gis, nan laay def léegi?" Góor gi tontu ko ne ko: "Tey nga may mujjee gis, ndaxte sama mission jeex na fi, damay ñibbi fi ma jóge woon." Habib ne ko: "Nan laay def ba seetsi la nag? Nan laay def ba ñëw fi nga dëkk?" Paa bi ne ko: "Sama tur dëgg-dëgg Amdi Mbay la. Fi ma dëkk mënoo faa ñëw." Habib tee gémmiñ gi di xalaat, ndaxte tur boobu am na fu mu ko mës a dégg. Paa bi jël beneen loxoom teg ko ci mbagam ne ko: "Sama doom, sama waxtu dem jot na. Lu ma lay ñaan nag lenn dong la, muy nga góorgóorlu liggéey bu baax a baax. Baax gi nga baax nii, soo ko mënee yokk nga def ko. Wante tamit li gën a important mooy bul mës a toppati sa bànneexu bakkan. Bul nekk di leen triande wala nga nekk traître di trahir. Ñetti mbir yooyu noonu soo ko saxalee rek, jàmm ju bari dina ñëw ci yow te doo mës a dundati ci ay jafe-jafe." Paa bi jóg di dem ŋàbbu téere bi. Habib nekkoon di ko xool, kanamam triste woon lool, yaramam di daw ndax paa bi lim ko waxoon ne ko dooma mës a gisati. Moom nga xam ni daf ko jàppe woon comme baayam bi ko jur. Góor gi ba mu doxee ci lu tollu ci ay juróomi paa yooyu, mu tourné ci Habib, xool ko, muñ xaw a ree ne ko: "Góorgóorlul bu baax, dégg nga, Yàlla baax na." Mu doxaat yeneen ñaari paase dem yoonam. Habib kanamam triste woon lool, muy dox di dem këram. Ba mu yegsee, mu gis Biige tëdd ci lal bi. Mu toog ci wetam, jàkkaarloog moom, ay rongoñam tàmbalee di tuuru. Ci noonu Biige mel ni lu ko sentir, mu jóg jàkkaarloog moom di ko laaj lan moo xew. Habib sukk ci suuf di ko jégalu naan ko: "Lii ngay dund nii yëpp man maa la ko teg, te sa mbëggeel ci man, man maa nekk di ko forcer. Li ngay def nii teyoo ko, te tamit àndoo seeg sa sago. Mën nañ wax ni dama laa liggéey pour nga bëgg ma.
Wante Biige kàddu yi la ko waxoon muy: "Loo ma mënti def ci àdduna bëgg naa, ndaxte dama am cofeel ci yow." Moom waxtu yooyu mbir yi dañagul ci moom, ndaxte bërsëg jotagul. Te tamit Habib xamoon na ni suba su jotee Biige du amati mbëggeel ci moom. Loolu taxoon mu tëddoon ci wetam yeetalaat ko ba mu nelaw. Dem ci armoiram génne ay yéreem lem ko dugal ko ci benn valise bu mag. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn waxtu yooyu, nga xam ne waxtu yooyu fajar jot na. Habib génn kër ga jël valise am dem direct ci garage bi. Mu jóge woon Fatick dem ci dëkk bu ñuy wax Ndakaaru. Mu doon dem ci dëkk bi nga xam ne xamu fa woon dara. Amoon na fa ay mbokk wante xamul woon fan lañ dëkk. Te tamit waxtu yooyu yorul woon xaalis gu bari. Bañ ci tegaatee ay tuuti waxtu yooyu, Habib yegsi ci garage u Dakar bi. Boobu mi ngi yoroon ci poosam 5000 francs dong, maanaam 1000. Mu nekkoon di dox, xamul woon fu mu jëm, sonnoon lool. Ba nga xamee ne ay 10 heures yooyu jot na ci dëkk Fatick, Biige nekkoon di doog a yeewu, toog ci lal bi jaaxle woon lool. Teg ci di wax naan: "Waa man lan lay def fii?" Mu nekkoon di seet Habib ci kër gi pour mu expliquer ko lan lay def foofu, wante gisu ko woon. Biige mujjee génn bërëb boobu ñibbi këram. Boobu Habib mi ngi nekkoon di dox, sonnoon loolu, wante yëgul woon coono gi, ndax rek xalaat gim doon xalaat jëmb jooju di Biige. Xolam bi mu doon foowee mu metti ko woon lool. Chaque instant saay su daan xalaat soxna soosu ay rongañam tàmbalewaat di tuuru. Ba nga xamee ne ay guddi yooyu jot na, mu yegg ci benn dëkk bu ñuy wax Liberté 6. Habib ba mu yeggsee foofu mu dugg ci benn fast food. Restaurant boobu nekkoon benn restaurant bi gënoon a ngande ci dëkk boobu, luxe, wante tamit rafetoon lool. Moom Habib foogoon na ni su fa duggee dañ koy dàq, ndax rek restaurant boobu rafet gi mu rafetoon. Wante waxtu yooyu lenn rek la doon gis muy lekk. Dafa xiifoon lool ba mel ni lu tàggalee ko woon ak sagoom. Mu reeroon foofu ba suur. Comme que dafa sonnoon teg ci gëmmentu, ci la tëddee ci taabal bi tàmbale woon di nelaw. Ba nga xamee ni ay 4 heures du matin yooyu jot na, mu amoon benn paa bu sol woon ba rafet ñëw ba ci moom yee ko. Paa bi ne ko: "Sëñ bi, yaa ngi nelaw rek, fan nga jóge?" Habib tontu ko ne ko: "Fatick ci village bi." Paa bi tàmbale woon di intéressé wu ci moom ndaxte moom dëkk boobu la bàyyeekoo. Mu ne ko: "Est-ce que mën naa xam kan mooy sa yaay ak sa baay?" Habib ne ko: "Sama waajur bu jigéen ñu ngi koy woowee Fatim Thiaw, sama waajur bu góor Idrissa Diagne." Paa bi jekki-jekki meloon ni lu absenté. Mu nekkoon di xalaat, teg ci mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Mun naa am du moom, est-ce que du dañoo bokk tur rek? Xaaral su ma ko laajee question bi dinaa xam ni moom la wala déet." Ni muy demee ba koy poser question, Habib ne ko: "Wante samay waajur génn nañ àdduna ci lu toll ci 15 at. Paa bi xulli ay bëtam teg ci ay rongañam tàmbale woon di tuuru. Habib ne ko: "Papa, lan moo xew ba jàmm? Lan moo tax nga nekk di jooy nii?" Paa bi ne ko: "Bul fi jóge, maa ngi ñëw léegi." Mu waaxu waaxu yu metti dugg ci biir. Bañ ci tegee ay 3 simili yooyu, mu amoon benn serveur bu ñëw ba ci Habib ne ko: "Monsieur, dañuy waaj a tëj ni, comptable bi yow rek lay xaar pour nga fay li nga fi commandé." Habib yëkkati 5000 bi mu yoroon jox ko ko. Serveur bi ne ko: "Monsieur, li nga commandé ëpp na 5000." Mu limal ko li mu jëloon lépp, teg ci ne ko total bi 8500 la. Habib instant yooyu noonu ñuy wax noonu yorul woon dara lu dul 5000 yooyu. Mu wax ndaw si ne ko: "Pour wax la dëgg, 5000 yooyu noonu rek laa yoroon. Léegi su dee am ngeen ay liggéey yi ngeen war a def fii, ma defaral leen ko ñu kitoo." Ndaw si ne ko: "Déedéet, fast food bi doxewul noonu. Dangay fay, soo ko mënulee ñu yóbbu la police." Habib ba mu déggee police mu tiitoon lool di baab ndaw si, wante tamit di wax ci xelam naan: "Fii rek la ma Yàlla ji doon xaare. Waxtu yi xawma fi kenn te sore naa sama dëkk. Instant yi amuma ku may wàllu, lan laay def?" Habib instant yooyu noonu mu découragé woon lool, te xamul woon ni chance bi mu bindoon ci téere boobu mi ngi ci yoon wi di ñëw. Ñi doon garder restaurant bi ñëw ba ci moom di laajte lan moo xew. Serveur bi expliqué leen lépp. Gardien yi nekkoon di ko xas, mu rusoon lool. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Habib paa bi doon wax ak moom ñëwaat ba ci moom indaale benn album. Mu fekk ay employé am ak ay gardien wër Habib. Ba mu ñëwee moom it ñu expliqué ko lu xew. Paa bi wax leen na leen bàyyi leen ko, moom moo ko invité ci boppam. Ba nga xamee ni ñu fa nekkoon ñëpp dem nañ seen yoon ba mu des ñoom ñaar kase. Paa bi wax Habib ne ko: "Du xàmmee nga sa yaay ak sa baay?" Habib ne ko: "Waaw, ba nii maa ngi yore seeni photo. Mi ngi sama kër dëkk ba Fatick." Góor gi ba mu ubbee album bi di ko wan Habib.
Habib gis ay waajuram ci album bi, ay rongañam tàmbale woon di tuuru. Rongañam yi bari woon lool, mu nekkoon di jooy jooy yu mettee metti. Teg ci di laaj ci xelam naan paa bi jàkkaarloog man mi mooy kan? Nduru na ma ni ku ma jege la. Paa bi ne ko man sa magu papa la. Man ak sa baay Idrissa Diagne ñoo bokk ndey ak baay. Maa ngi tudd Malick Diagne. Habib xulli woon bët yi, jaaxle woon lool. Teg ci di wax ci xelam naan loolu nan la mën a nekkee? Lan moo tax xamuma ci dara? Malick ne ko ba say waajur defee accident génn àdduna, ma ñëwoon ci dëkk bi pour jël ci la indi la fii. Waa dëkk bi waxoon ma ne ma say waajur dañ la yóbbu woon ci benn daara, te waa dëkk bi xamuñu woon fan la. Habib nekkoon di xool albumu photo bi, mu amoon kim fa gis ki nga xam ni daf koo xàmmee woon lool. Ci la laajee tontonam ne ko est-ce que mun naa xam kii kan la? Malick tontu ko ne ko kii mooy sunu waajur bu góor. Habib ne ko na xam mi ngi dund? Malick ne ko génn na àdduna ci lu toll ci 30 at. Habib te woon gémminam, jaaxle woon lool. Ndaxte waajooju noonu mu doon gis ci photo bi moo doon góor gi ko joxoon téere bi. Muy sooga di comprendre lim ko waxoon, muy tey lañuy mujjee gise ak mënoo maa gis ndaxte dëkkuma fii nii yëpp. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu, paa bi ne ko nañ dem kër ga nga noppalu ji. Ñoom ñaar ñu dugg ci benn 4x4 jëmale ca kër ga. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, ñu yegg si woon ci kër paa bi. Malick présenté ko ay doomam, Saliou nga xam ne moom mooy taawam ak Abdou caatam. Ñaari doomu paa bi amoon mbégte lool ci gis gi ñu gisoon seen cousin googu. Ñu yóbbu ko ci benn néeg bu rafet ne ko bërëb bi yow yaay boroom. Habib waxtu yooyu mi ngi kaawa woon lool, sonnoon trop. Moo tax dafa tëddoon ci lal bi rekk tàmbale woon di nelaw. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Habib dem nuyu Malick di ndijaayam, toog waxtaan ak moom lu yàgg, dem nuyuwaale ñi nga xam ne ñooy cousin wam di Abdou ak Saliou. Ba mu paree ci loolu nekkul woon sax di xaar, ci la génnee kër ga dem oti ji liggéey. Ba nga xamee ni ay ngoon yooyu jot na, Habib nga xam ni dafa doxoon ba sonn di wër liggéey amu ko woon. Mu toogoon benn place di xalaat, jaaxle woon lool. Wante tamit di wax ci xelam naan ana chance bi mu bindoon ci téere bi. Nga xam ni moom ba muy génn ci kër nijaayam dafa wóolu woon boppam, foogoon ni suy dugg ci benn entreprise di am liggéey. Wante li mu foogoon dara amu ci woon. Ba nga xamee ni ay timis yooyu paase na, mu ñibbisi waat ci kër gi toog ci jardin bi di xalaat. Mu toog fa presque ci lu toll ci benn waxtu. Malick ñëw fekk ko fa toog ak moom foofu di waxtaan ak moom. Ci la ko laajee ne ko ba xam danga demoon doxantu ji. Mu ni ko lan nga gisee dëkk bii di Dakar? Habib tontu ko ne ko rëb na, jaxasoo na. Ba pare ne ko génn ma woon doxantu ji, dama génnoon pour wëri ji liggéey. Malick yëngal boppam, jël loxoom teg ko ci mbagam ne ko suba dama bëgg soo yeewoo bul dem fenn, ndaxte daa am fu ñu war a ànd. Ba pare am na secret boo xam ne dama la ko war a révéler, maanaam secret bi nga xam ni dama la ko war a xamal. Ba ñu xëyee ci suba si, Malick ak Habib dugg ci oto bi génn kër ga dem seen yoon. Ñu yegg si woon ci beneen kër gu rafet lool, ngande woon ba kenn xamul woon fu mu yem, amoon lépp loo mënti xalaat ci richesse. Teg ci looy gën a xuus ci biir di gën di jaaxle. Habib nekkoon di wax ci xelam naan cey waa Ndakaaru ñoo mën a yàq. Xolal kii ak këram gu ngande gi rek lim ci def ci alal lépp. Paa bi ànd ak moom, ñoom ñaar ñu visité woon kër gi ba pare. Wante Malick waxu ko woon dara, ñu duggaa ci oto bi dem. Ci lañ demee ci benn entreprise de transport bu mag, nga xam ne presque bépp façon oto mi ngi woon foofu. Mu amoon ay tata yu gudd yu bees tàkk, teg ci bari woon lool ba soo leen daan compter mun nga fa fanaan. Amoon ay camion, ay conteneur yu baree bari, ay taxi yu dul jeex, ay oto ndaraan ak yeneen ak yeneen i genre oto. Habib ba mu duggee ci biir mu waaru woon lool, teg ci doon wax ci xelam naan nijaay Malick neexul ba neexul wante am na xaalis. Teg ci di muñ di ree naan kaar macha Allah. Nijaay ji lëng ko ne ko nañ dem ci bureau bi ñu yeggale foofu sunu waxtaan. Ba ñu yegsee ci bërëb boobu, mu nekkoon bureau bu rafetoon lool, amoon ay meuble yu luxe yu cher. Ñoom ñaar ñu toog ci benn chaise jàkkaarloo tàmbale woon di waxtaan. Malick ne ko est-ce que xam nga lii nii yëpp kan mooy borom? Habib tontu ko ne ko foog naa ni yow la. Malick yëngal bopp bi ne ko déedéet, du man maay borom, am na yeneen yu des. Entreprise bi ñu nekk nii moo gën a ndaw yi des. Malick doolil ko ci ne ko entreprise yi nii yëpp sa baayoo ko moomoon, kon yow yaay borom ndaxte yow yaa ko ko war a donn.
Lu ëpp 15 at a ngi nii may gérer samay entreprise ak samay yosu raq. Léegi nag, comme que dem naa ba gis la, jot na nag nga jël say responsabilité, tàmbalee gérer say entreprise. Wante duma la bàyyi noonu kase, naa la booleeg ay nit ñu wan la liggéey bi nu muy demee. Habib ne ko: "Waa mais papa, mais man sama jàng soriwul." Malick yëngal bopp bi ne ko: "Sa waajur bu góor moo créé société bi." Mu ni ko: "Yow xam nga danga ne sa jàng soriwul, wante moom musul toog bangu école, te bam fi nekkee daf ko doon gérer normalement." Si noonu mu amoon ku fëgg ci bunt bi. Ba ko Malick ubbilee, mu nekkoon ñaari avocat wu ay papay Habib. Ba ñu duggee ci biir, ñu toog ci seen wet. Malick wax Habib ne ko: "Ñaar ñi ngay gis nii say avocat wu papa lañ woon. Dañ fee ñëw pour jox la li nga xam ne yow yaay borom. Ba pare gis nga kër giñ doon visiter sànk boobu it sa baay borom. Bés ni ki tey su la neexee nga dem dëkk fa, ndaxte yow yaa ko moom léegi." Malick lim nekkoon di wax lépp, Habib mi ngi ko doon déglu, wante tamit mi ngi absenté woon. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: "Su ma yëgoon chance bi ma maam wax ma bind ko ci téere bi, moom laay jël bu yàgg. Su ma ko defoon duma yàq àddunay jàmbur." Avocat yi jox ko papier yi ne ko signel. Habib signé woon lépp, amoon mbégte lool. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay fanweeru simili yooyu, nga xam ne avocat yi dem nañ. Papam bu ndaw bi jóg ne ko: "Léegi mun nañ dem kër ga pour ñu préparer la, jàngal la nan lañuy gérer liggéey ak lépp. Naa la booleeg say cousin ngay ànd ak ñoom di dem liggéeyi ji. Ñoom dinañ la wan lépp. Soo demee ba nga xam ne mën nga gérer, ma bàyyi la nga ñëw ci say entreprise tàmbale di doxal." Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu, Habib tàmbale woon di ànd ak ay cousin wam Saliou ak Abdou, daan dem ci seeni entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo ko moomaloon seen bopp. Ay cousin wam joxoon ko ku ci nekk bureau bu rafet, wante tamit doon ko won liggéey bi nan lay demee. Bañ ci tegee ay 3 weer yooyu, Habib tàmbale woon di gérer ay propre entreprise am ci dëkk boobu di Fatick. Nga xam ne Biige waroon na Habib ba sonn pour laaj ko lan moo ko indi woon ci këram googu, wante gisu ko woon. Mu tàmbale woon di fàtte loolu nànk par nànk, mujjee woon a eggale dundam. Waxtu yooyu Biige mi ngi doon préparé pour sëy ak benn boroom xaalis bu ñu woowee Demba Diop. Mbégte googu mu amoon taxoon mu fàtte lim doon def kër Habib. Mu amoon benn bés Biige feebaroon lool. Demba di ki ko waroon a takk yóbbu ko ci benn hôpital bi gënoon a baax. Bañ ci tegaatee ay 4 fan yooyu, Demba ñëwaat ci hôpital bi, gisanteeg directeur bi di ko laaj résultat yi. Docteur bi mu ñu ree ne ko: "Tous mes félicitations." Demba moom it mu nekkoon di ree, foog ni ki mu war a takk tane na, wante li ko médecin bi waxoon taxoon mu jaaxle woon lool. Teg ci meroon torop ba xamul woon fu muy taxaw. Médecin bi daf ko waxoon ne ko: "Sa soxna si dafa ëmb. Waa ji yàgg na génn ak moom, wante musuñoo seq rapport." Biige musu ko woon a may kanam googu. Loolu taxoon mu foogoon ni jigéen ju baax la, teg ci dugg ci moom ne da koy takk. Demba bés boobu xoolul woon sax ndax mi ngi taneem déet, mu génn bërëb boobu dem yoonam. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 12 fan yooyu, Biige tane woon génn hôpital ba ñibbi këram. Mu nekkoon di woo Demba ba sonn, wante jotu ko woon. Ba pare saay su daan dem Cees këram daanuñu ko bàyyi mu dugg. Loolu mu doon dund taxoon mu jaaxle woon lool. Mu amoon benn bés Biige woo ci beneen numéro bu muy doog a jënd Demba. Ba mu ko jotee mu wax ko moom mooy kan, laaj ko lan moo xew. Ne ko: "Lan moo tax ma lay woo doo ma jël?" Laaj ko lan moo tax ñëwatul kër ga, wante tamit laajaale ko fan la toll ci taq gi. Demba noppi ci lu toll ci benn simili yooyu, jekki-jekki tàq ci kawam, yuuxu ko ne ko: "Soo gisee ma bëggoon laa taq pour man danga téewoon sa bopp, naka te yow yaa ngi doon jaay sa bopp ci mbedd mi ba jëlee ci ëmb." Biige ne ko: "Yow lan ngay wax nii? Kan moo la wax loolu?" Waa ji ne ko: "Médecin bi wax na ma lépp, nee na ma danga ëmb." Mu ne ko: "Sunu mariage maag yow dakkal naa ko bu yàgg, ndaxte man duma takk jigéen bi nga xam ne xam na góor ba pare." Waa ji avant muy coupé mu wax ko ne ko: "Bul ma woowati, ak ni ma amee woon ci yow confiance, nga nax ma, trahir ma, lenn rek nga bëggoon ci man muy xaalis." Ba nga xamee ni téléphone bi coupé na, Biige taxawoon benn place doon wax ci xelam naan: "Kii lan lay wax nii? Médecin bi dafa juum wala loolu lan la mën a nekkee? Génn naag nit ku ne sama àdduna. Am ñi nga xam ne dañ ma doon proposer alal gu bëree bëri pour seq ak man loolu, wante mësuma ko woon a foowee. Sama àdduna mësuma see foowee loolu." Muy wax naan médecin bi dafa juum, xaaral ma dem léegi wax ak moom.
Ba nga xamee ni teg nañ ci ay benn waxtu yooyu, Biige yeggoon ci hôpital bi mu doon fajoo. Médecin bi amoon ay kayitu analyse yu mu teewoon, mu wax ko ne ko keroog dama ñëw di la jox say analyse, fekk nga dem. Ba Biige teewee analyse yi, liir ko ba pare, mu xulli bëti, tiitoon lool, fitam bi yëpp dem. Teg ci mu wax médecin bi ne ko: "Nga foog ni juumuloo, man mësuma seeq ak benn góor ak rapport." Médecin bi ne ko: "Madame, juumuñu. Ba fi ki la fi indi ñëwee, fayoon nañu pour ñu xoolaat ko, wante ba ñu defaatee test bi dañoo gis ni danga ëmb." Biige toogoon ci suuf te boppam naan lool lan la mën a nekkee. Ba mu xalaatee lu yàgg, mu amoon lu mu fàttaleeku, muy bés bi mu yeewoo kër Habib, mu xulli woon bëti, tiitoon lool, di jooy jooy yu mettee metti. Médecin bi nekkoon di ko nax. Ci dëkk Ndakaaru, Habib tàmbale woon na di gérer ay entreprise yi ko fi papaam bàyyiloon. Moom ci côté mu waroon a am mbégte, ndaxte àddunaam soppeeku na, am na alal. Wante moom it mi ngi doon xalaat jëf ji mu defoon jëmb jooju di Biige. Loolu metti woon ko loolu ba fu mu toogoon benn place nekkoon di ko xalaat. Wante tamit loolu taxoon saay su wàccee mu daan dem salle di entraîner pour rek xel bi nekk ci leneen. Moom këru baayam bu ngande boobu moom rek moo fa dëkkoon. Bañ ci tegaatee ay 3 weer yooyu, Habib changé woon complètement, mu nekkoon vrai boy town. Jëmbam changé woon lool, nga xam ni ba muy doog a ñëw dëkk Ndakaaru dafa sewoon, mu musclé woon, njool ca kaw, ngande, teg ci soppeeku woon ci wàllum bëgg jigéen gi. Moom au contraire, jigéen ñi ñoo ko daan topp muy daw. Kenn rek la defoon ci xelam, muy Biige. Pourtant ay soxna yu dàqoon Biige fuuf ñoo ko daan koj di wax ak moom, wante da leen daan nax naan leen am naa soxna ba pare. Habib nekkoon di dund dund borom xaalis, dëkk ci kër gu rafet, yore oto yu bari yu luxe, yore ay entreprise yu bari di leen gérer ñoom ñëpp. Comme que moom yàggoon na doon liggéeykat depuis ba mu nekkee ci village am, loolu taxoon ay chiffre d'affaires am doon yokk bu baax a baax, maanaam alal gim doon am ci entreprise yooyee bari woon lool. Mu amoon famille bu bees, amoon ñaari mag yu góor di ay cousin wam, muy Saliou ak Abdou, ak papam bu ndaw boobu nga xam ni daf ko jàppe woon comme baayam. Moom chaque week-end da daan dem kër googu seeti leen, toog ak ñoom, di waxtaan ak ñoom, mel ni loo xamante ak ñoom lu yàgg. Moom Habib su daan gis famille am boobu rek la daan siiñ ay bëñam di ree. Ci village bi nekk Fatick, Biige mi ngi xawoon a jeex, doon dund ci naqar, te li ko ko tegoon lépp mooy jëmb jooju di Habib. Ëmbam bi tàmbale woon di feeñ bu baax a baax. Loolu taxoon lim doon génn këram bariwul woon. Xaritam yi nga xam ni dañ ko bëggoon doon ko jay, ñu nekkoon di ko waxtaanee naan xamoon naa ni fii lay mujjee, taxawaalu na ba jël ci ëmb. Moom lim daan dégg noonu daf ko doon metti lool te mënu ci woon dara. Da daan bëgg di ñëw ci ñoom expliquer leen dëgg-dëgg li affaire bi demee, wante xam na ni kenn du ko gëm. Da leen daan mujjee di romb, wàcce ay bëtam ci suuf. Meer yeeg paa yi daan ko doon xool naan soxna si ak Habib rek moo ko jàpp instant yi. Góoru village bi kenn xoolatu ko, wante tamit jigéen ñi nga xam ni dañ ko daan topp kenn joxatu ko ci cër. Gis nga àdduna de, li nga liggéey rek la lay fay. Moom Biige kàddu yooyu noonu mu doon dégg taxoon mu gënoon a am naqaru xol. Teg ci mu jàppoon lenn ci xelam, Habib daf ko liggéeyoon pour venger wu ci lim ko defoon, wante tamit mu nekkoon di rëccu loolu noonu. Weer yi di dem, Biige nekkoon di dund lu metti ci village am boobu. Jëw yiñ ko doon jëw mu ko daan dégg, xoolu ñàkk kersa ak jéppi yiñ ko daan xool, ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne mënu ko woon a nettali kenn. Loolu noonu yëpp mu boole ko woon ak ëmbam doon ko muñ. Bañ ci tegaatee ay benn weer yooyu, Biige mujjoon a am doom bu jigéen. Moom nga xam ni bëggatul woon dara ci àddunaam, wante depuis ba doomam boobu ñëwee mu tàmbale woon di am confiance ci boppam. Mu bëggoon ko loolu, gënaloon ko lépp lu mu amoon ci àddunaam, teg ci mu nekkoon wéttalam. Bañ ci tegaatee yeneen 2 weer yooyu, Habib mi ngi tàmbale woon di yàgg Ndakaaru. Mu respecté woon entraînement bi mu doon def noonu, daan dund ci jàmm ak salaam, wante mënuloon fàtte li mu defoon jëmm jooju di Biige. Loolu taxoon mu décidé woon dem seeti ji ko ci dëkk ba di Fatick. Ba nga xamee ni tàggu na papaam jooju di Malick ak magam yu bees yooyu, mu waxoon leen ne leen du fa yàgg, daa am lu mu fay régler rek ñëwaat. Ba ñu xëyee ci suba si, mu taal otoom dem direct ci dëkkam. Bañ ci tegee ay tuuti waxtu yooyu, mu yegg ci dëkk bi. Moom njëkkewul woon sax këram, Demoon direct kër bi Biige dëkkoon. Ba mu yegsee, yaay ji wax ko ne ko dafa génn. Habib gaare woon otoom ci bunt bi di dox di ko wër ci village bi. Moom jigéen yi nga xam ne mësuñu woon a bëggoon a wax ak moom, ñu nekkoon di ko xool xool yu metti, teg ci doon rêve génn ak moom. Waxtu yooyu mi ngi ngande woon ceene, soloon benn costume bu weex bu rafet, dooroon parfum bu cher, di dox nànk jël tempsam. Teg ci jigéenu village bi niñ doon rafet rafet, lijjantiwu ci woon kenn. Fu mu romb nuyoo, wante ba léegi xàmmee wuñ ko woon. Ba mu demee ba nga xam ne seet na ko ci dëkk bi ba sonn gisu ko, Habib nga xam ne waxtu yooyu dafa namboon loolu àll ba ci wetu dex ga, fi mu daan toog di xalaat saay su amee naqar, wante tamit fi mu gisee woon paa boobu jox ko téere bi nga xam ni moo doon maamam. Mu nekkoon ci yoon wi di dox jëmale foofu. Ba muy waaj a yegg si, mu seenoon fu sori amoon ku fa toogoon. Kooku noonu toogoon fa mu nekkoon kim doon seet ci village bi di Biige. Ba mu ko gisee, mu mel ni lu mënatul woon a dox, ay tànkam mel ni lu paralysé, xolam bi nekkoon di yëngu bu baax a baax, wante tamit fitam bi yëpp dem. Mu góorgóorlu woon dem ba ci wetam toog jàkkaarloog moom. Biige daf ko gis benn yoon rekk barde woon ci moom, wante moom lenn la defoon ci boppam, muy benn góor bëggatu ko ndax li mu amee doom. Biige ne ko: "Monsieur, danga jaawale wala est-ce que mën naa xam kan ngay seet?" Habib ne ko: "Lan moo tax nga ni dama jaawale? Biige, man yow yaa ma fi indi." Soxna si xool ko jaaxle woon lool, teg si di wax ci xelam naan: "Kii fan la xamee sama tur?" Mu laaj ko ne ko: "Yow fan nga xamee sama tur?" Habib ne ko: "Kon xàmmee woo ma ni, Biige, man la Habib." Biige ba mu déggee loolu mu tiit ba jóg taxaw. Si noonu mu xàmmee woon ay bëtam, ay gestam ak suuriiram. Jékki-jékki ay rongoñam tàmbale woon di génn. Habib dem bay wax, Biige dagg ko ne ko: "Instant yi am nga sa vengeance, lan nga fiy def? Danga fee ñëw pour ñaawal ma." Biige nekkoon di jooy jooy yu méttee metti, teg si doolil ko si ne ko: "Bés bi ma la naxee ba yóbbu sa xaalis bi, nga ñëw sama kër ma toroxal la ci kanamu Demba, bés boobu guddi gi yëpp dama ko rëccu. Teg si ma ni woon su ma yeewoo dinaa la delloo alal gi ma jël ci yow yëpp. Xanaa sax balaa ngay venger wu nga mayaat ma sax tuuti fan nga xool ba xam dinaa ñëwaatam déet. Ma nekkoon di wax naan nit ku baax nga, mérité woo woon lii. Nga xam ne bés boobu ma la defoon loolu ci guddi gi jooyoon naa ba sonn. Nekkate yooyu yaay nekk ki yàq sama àdduna." Habib ne ko: "Am na benn point bi nga xam ne danga see juum. Xaalis boobu nga jëloon ci man, man maa la ko mayoon ci xol bu sedd guy. Dëgg la, li nga ma defoon ci sa kanamu far boobu metti na ma woon lool, wante du looloo tax ma liggéey la. Dama defoon loolu ndaxte dama laa bëggoon ba dof ci yow, te amuma woon benn pexe lu dul loolu. Te li ma la defoon noonu weer yi paase yii ni yëpp maa ngi nekkoon di ko rëccu. Samay nelaw doyatul na xalaat yu bari yi ma lay xalaat. Jëf jooju ma la defoon dafa des ci sama conscience. Te lenn rek moo ma indi woon ci dëkk bi mooy nga jégal ma te Yàlla rek a tax." Biige gisoon ci ay bëtu Habib sincérité. Mu xamoon ne lim doon wax noonu dëgg woon na ci moom, wante tontu ko woon. Mu ne ko: "Topp ma ñu dem sunu kër, ma am lu ma la woon." Ci yoon bi waa village bi nekkoon di leen xool. Ñenn ñi di wax naan kii mérité wul di ànd ak waa ju mel nii. Ñi ci des naan bés bu waa ji xamee secret dina ko bàyyi. Mu doon dégg wax yooyu, kanamam triste woon lool. Habib gisoon loolu wax ko ne ko: "Waxu nit ñi tànk yaa ngi leen di bàyyi xel rek doo mës a dem. Man daan naa dégg lu nekk ci ñoom, wante mësuma see lijjanti kenn. Te tamit li ma daan def mësuma see làqatu. Loolu soo ko defee rek jàmm dina dellu si ci yow." Biige tontu Habib ne ko: "Wax nga dëgg, jërëjëf ci conseil yi." Ba nga xamee ni yegsi nañ ci kër gi, Biige dem jëli ji doomam bi nga xam ne mi ngi ko tuddee yaayam Soxna. Mu ñëw ba ci Habib won ko ko, ne ko mi ngi tudd Soxna te yow yaay baayam. Habib teewoon doomam, amoon mbégte lool ba ay rongañam tàmbale woon di tuuru. Mu nekkoon di jooy, di doog a comprendre lim ko doon wax naan ko yàq nga sama àdduna, wante tamit di jéggalu waale soxna soosu di Biige. Biige mujjee tee ay loxoom ne ko: "Jégal naa la ndax doom ji ñu bokk. Bëgguma sunu doom ji juddu di ma laaj ana baayam, te duma am lu ma koy tontu." Habib ba mu déggee loolu mu amoon mbégte lool, teg ci naqar gu bari yee nekku woon ci moom. Mu toogoon foofu ba ay guddi, di doog a ñibbi ci këram gi nekkoon ci village bi. Mu tëddoon ci lal bi di xalaat, mbégte gi bari woon lool. Teg ci mu nekkoon di ree rek ba keroog muy nelaw. Ba ñu xëyee ci suba si, Habib demaatoon kër Biige.
Mu toog ak moom ci saal bi di waxtaan ak moom ne ko: fii ak une semaine dama bëgg dem Ndakaaru yeggali sama liggéey. Te su ma sañoon dañuy ànd man ak yow ak sunu doom. Te tamit mbëggeel gi ma amoon ci yow tey la gën a bari. Ma bëggoon laa ñaan say waajur ñu may ma la ma def la sama soxna. Biige instant yooyu bëggoon na Habib, wante moom li mu bëggoon dëgg-dëgg nekkoon di ko rêvé mooy mu sëyaloon ak góor gi nga xam ne boroom xaalis la, mu mënoon koo yore, wante tamit yore ay waajuram yi nga xam ni dañoo xawoon a ñàkk. Mu jàppoon ci xelam ni loolu mënatul woon a nekk. Te tamit waxtu yooyu xamul woon ni Habib ndax yor na xaalisam déet, wante bëggoon na ko lool. Ñoom ñaar ñu yàggoon lool ci saal bi di waxtaan, teg ci ñu dëppoo woon ci ay kàddu. Ci la ko Biige waxee ne ko: il faut que ma wax la benn secret. Sama yaay su xamee ni yaa may takk dina am mbégte lool, ndaxte yàgg na di ma wax naan su ma sañoon Habib mooy ki lay takk, ndaxte nit ku baax la, liggéeykat la, wante tamit jàmbaar la. Même ba nga xamee ni dafa tëdd feebaroon lool, daf ma daan dénk kàddu yooyu. Ba pare saay suñ daan toog di waxtaan ma ak moom, say wax rek la ma daan wax. Habib ba mu déggee loolu mu gënoon a am mbégte. Bañ ci tagaatee ay 3 fan yooyu, Habib takkoon soxna soosu di Biige. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk amoon mbégte gu jéggi dayoo. Ba pare bii ba forcé wuñu woon mbëggeel gi. Waa dëkk bi yëpp ñëw ci xew boobu. Ba pare bés boobu lañuy doog a xamee ni jëmb jooju Habib la woon. Ñu jaaxle woon lool ci changement am, wante tamit jigéen bu nekk ci ñoom di rëccu lim ko doon def. Teg ci doon wax ci seen xel naan xëy na suñ doon génn ba léegi man maay boroom xew bi, kon man lay takk. Kenn ku ci nekk ci jigéen yooyu di xalaat loolu. Mariage boobu nekkoon xew bu mag, waa village bi ñëpp ñëwoon. Habib moom it ci côté am ay mbokkam ñëw, muy ndijaayam jooju di Malick ak ay doomam yi nga xam ne ay magam lañ. Ñoom ñëpp ñu ñëwoon fekkee xew boobu. Teg ci amoon mbégte lool ci jëmm jooju di Habib. Ba nga xamee ni tegaat nañ ci ay 4 fan yooyu, Habib, doomam Biige ak ay waajuram, ñoom ñëpp ñu tàggatoo woon ak waa dëkk bi, dugg ci oto bi jëmale Ndakaaru. Ba nga xamee ni yegsi nañ ci biir kër gi ba wàcc, yaay jeeg baay ji jaaxle woon lool ndax kër gi ni mu rafetee woon. Ñu nekkoon di dox ci jardin bi amoon mbégte lool. Biige tourné ci Habib ne ko: fi ñu indi nii fan la? Habib tontu ko ne ko: loo fi gis lépp man maay boroom. Biige def tekk jaaxle woon lool. Mu jékki-jékki ne loolu nan la mën a nekkee? Habib ne ko: sama baay moo doon boroom, léegi nag man maay ki ko donn. Biige nekkoon di xool kër gi. Mu wax ko ne ko: kon fii lañuy dëkk? Habib ne ko: waaw, fii de laa bëgg ñu dëkk fi. Biige nekkoon di dox amoon mbégte lool, xolam seddoon guy. Moom li mu doon rêvé ak yaayam li mu bëggoon ñu boole woon nekk. Ba ñu duggee ci biir kër gi ñoom ñëpp ñu gënoon a jaaxle. Teg ci fu ñu romb taxaw fa lu yàgg di ko xool. Ba si di dem, Biige nekkoon di dund li nga xam ne moom la yàggoon di rêvé, muy dund gu neex. Habib ci côté moom it waxi nopp, moom mi ngi amoon Biige ci wetam. Ba pare Yàlla wër soogaloon ko alal gu baree bari. Mu amoon doom ji nga xam ne doon na ko rêvé, wante tamit bés bu sàkk ay mbokkam di feeñ. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Démb lu tax dugaluma woon histoire bi dafa parewul woon moo tax. Di leen jégalu bu baax a baax. Di leen wax ngeen aimé vidéo bi su dee neex na leen. Ngeen commenté même ay kër sax ci encouragement bi la bokk. Di leen ñaanal jàmm ak salaam. Wante tamit di leen wax ba beneen yoon incha allah.